Barkeb Seex Moodu Moustapha Mbàkke Fadilu. Ngeen may nu dégloo ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, ba kenn kuy ñëw ci bis bii am ci loo yóbbaale lool ci jëmm ji moom bis bi, jëmm ji tax ñu taxawal bis bi ci nga ko jële. Nde xam nañ ne fu ñuy fàttalikoo ñu baax ña ak di leen tudd, suñ borom dana fa wàcce xéewal ak yërmande, te ñu baax ña la bokk. Waaye itam nu war a tànk ci ay jukkoom ak ay jëfam yóbbaale. Nabbahtani faltusid ilman wa mahrifatan wajal ayaatiya ajran xayra mamnuni. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi fi teew yépp, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, nuyoo bu ànd ak cant, di nuyoo bu ànd ak ay ngërëm, waaye di nuyoo bo nga xay ni la ko lal dëgg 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 daal mooy di ab soññe bo nga xay ni ñeel na képp ku di taalibe teew fi te teewal fi Seex Moodu ci gannaawam te war a aar lim fi bàyyi. Di jël nuyoo boobu teg ko ci loxol Sëriñ Ahmadu, mu tegal nu ko ci loxol njabootuk boroom Tuubaa gi fi teew, ak sunuy cant ak sunuy ngërëm ak sunuy ñaan. Xanaa day nuy xamle yëkkati kàddu day wax dëgg Yàlla day ndigal ma di ko def rek, waaye jafe na fii tey, ndax ñu ma gën a bokk ak sëriñ bi te gën maa xam sëriñ bi dañoo wax ba noppi. Xanaa kon dama ciy barkeelu rek, waaye ni ma ciy barkeelu itam, bu ndemee ba ca biir sama barkeelu, da ngeen xam ne ndigal la lu ma sëriñ bi joxoon, ndekete ndigal lay doonte fekkewu leen ko, feddali ngeen ko. Sunu waxtaan kon dañ koy tëkk rek ci ñaari mbir. Menn mbir mi mooy Cheikh Modou Moustapha Mbacké Falilou, sayu ngëneel wa mag ña yenoon fañ ko yenni ko la ko yenoo, di dem bañ ne ko yennikul nu ko fii, fi la nu ko bëggee mu yenniku ko fa. Nun ñii nag des ci gannaawam nu war a yenu say woowee di dem ba sëñ Modou ne yenniku leen ko fii, nu yenni ko fa. Kon loolu mooy soññe bi, kenn ku ne dégloo te bàyyi xelam ci jaar-jaari sëñ Modou, fam yenoo say wa ak fam ko yenniku ak fan ko ko war a yenule ak fan ko ko yóbbule, nun ñi des ci gannaawam. Soññe boobu ci laay jëm ak jottali nag kàddu yi dénkaane yooyu moo ko waxoon te am lu ma santoon ca kàddu ya. Daa dénkaane dénkaane ba noppi ne ma: Sayer, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma dénkaane bii fu mbooloo teew wax ko fa, donte teew naa ca biir mbooloo ma wala teewuma ca. Te tey jii far mu mel ne kon mbooloom sëriñ bi teew na, kon wax kàddu yooyu kon ndigal la ci man. Waaye sëriñ bi it bind na benn leetar mu jëm ci taalibe yi, dem ba jeexal mbind ma, def ca catal mbind ma la des ci wax yépp day kon mi ngi ci loxol, mi ngi ci làmmiñu Sayer Gueye. Mu mel ne kon jox ngeen ma de rajo bi, waaye sëriñ bi wax loo na ma woon te nekkee xawma woon ne moos man danaa dem ba wax, ndax saytuma woon lu ma war a wax. Kon wan say la mag ñu baax ña yan woon ba yenniku ko, te fañ ko yenni ko la ko sëriñ Modou yanoo bañ ko ne tegal fii baax na. Xam ngeen ne Seex Ahmadul Xadim déey na ak Maam Mor Anta Sali ndéey la am lu ca senn, waaye sëñ bi warlul woon ne ko ne yow day Mbàkke sëy sët sax duñu yor gopp di bay, waaye loola ñëpp teg nañ ca seen bët. Waaye mu mel ne say woowee borom Tuubaa yan woon, Alaaji Muhammadu Faadal yanu na ko kero bi sëriñ Tuubaa dénkaane jumaay Tuubaa ji liggéey bi, waaye dénkaane bisub sëriñ Tuubaa bii di màggalub Tuubaa. Te sëriñ Fàllu jële xeer ya ca ndokk ba fekk sëriñ Tuubaa njaareem, mu ne ko Mbàkke lii loo ci jublu? Mu ne ko xanaa bégal la ci sab santaane dana àgg, bégal la ci ndigal loo fi bàyyi daanu ko def. Waaye ndigal loolee ba mu doxee ba yegsi ci sëñ Fàllu, sëñ Moodu daa takki ndigam ànd caag moom, ànd ak moom ci jumaa ji, ànd ak moom ci bisu màggal gi, ba lépp boo ko réussir ba mu am ndam li mu am ci biir jumaay Tuubaa ji, ba am ci bis bu ko ñëpp tànnal. Kon loolu nu war cee teg suñu bët ba xam ndax say woowii bu yegsee ci nun nan lañ koy yenoo. Waaye sëriñ Moodu den ndénkaan loolu xam ni sëñ Tuubaa ndénkoon na ko njabootam gi, Muy màggal gi ak jumaay Tuubaa te sëñ Fallu liggéey ca liggéey bu rëy boobi ba sëñ Moodu am ndam ca biir liggéey boobi. Fa la sëñ Fallu nag woo sëñ Moodu waxtaan ak moom, mu daal di yanu nag. Ndax keroog ba mu ko ne Mbàkke fii ma la fekk ci biti de guddi na te sedd na, mu ne ko fii de bët bu xonq fee, mu ne ko du nàcc de, du nàcc de, xonq de waaye du nàcc. La doon yittey sëriñ bi lépp sëñ Moodu def ko, waaye moo ne de yëmul ak moom ci loolu. Mu ne ko saa bis bii, waaye la sëñ Fallu bëggoon ca bis ba sëñ Moodu def na ko, ndax Kazu Rajab wër na àdduna ni màggal ak sëñ Touba wëri àdduna. Kon woote ba sëñ Fallu wootee loon sëñ Touba, woote sëñ Moodu fay na ko. Kon nun ñi des ci gannaaw sëñ Moodu war a taxawal ab liggéeyam, war a aar li mu doon sàmm bay si fii mu sàmm say woowu nun lan nan lañ ko war a yenoo ak fan lan war a dox ba sëñ Moodu ni fii laa ko bëggee, nag ko mag ñi waxoon yenn ko fa. Kon loolu mooy soññ bi. Kon ku fi jógee nga teg sa bët ak sa nopp ak sa yitte ci yan jaar-jaar la sëñ Moodu jaar bay si fii ba am lii mu am tey, ba guddeem tey nekk nii tey, kenn ku ci nekk war cee jële loo xay nii da nga ci tegtaloo ci fonk kilifa, fonk ndigal ak jëfe ndigal ba am ci ndam lu toll nu lii mu ci am. Xam naa ko nu tënk rek ñëw ci ndigal yi nga xay ni Seex Moodu digale woon na ko muy ay dénkaane te ne ma woon na ko mbooloo mi dégg. Seex Moodu Musaa Mbàkke Fàllilu nee na sunu borom tabaaraka wa taala nee na binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Mu ne kon moom mi ngi dénk boppam di dénk taalibe yépp nee nu farlu ci jaamu Yàlla. Nee ndax jaamu ab Yàlla sunu boroom bu sonnee jaamam bi ba bind ko, nee la tax sunu boroom sonni ko ba bind ko war naa yitteel jaam ba. Gannaaw nag jaamu ko rek moo tax mu bind nu. Sëñ moo nee kon nan jaamu Yàlla. Waaye sëriñ bi nee na sunu boroom nee na ka gën a tedd fi man mooy kama ragal. Cheikh Moussa Mbacke Fallou nee na kon nanu sax ci ragal Yàlla. Nee na ndax ab jaam day lu koy may tedd nga fa boromam tabaaraka wa taala, loola mooy la ko war a ñor, loola mooy la ko war a yitteel, loola moom la war a dox jëm ca. Sëñ Modou ne kon nan ragal Yàlla, ragal Yàlla gu mat sëkk, kon doon ca boole dara. Waaye sëriñ bi nee na war na noo farlu ci taxawal julli yu juróom, ndax kenn ci noonu ku ne tànn nga sa faratay bopp yooyu doo ca sàggane dara, doo ca bàyyi dara mu fanaan àll. Nee na gannaaw nag sunuy farata nun doon ca bàyyi dara, kon rawatina faratay Yàlla yi mu teg ci sunu loos te mooy julli juróom. Ndax sëriñ bi nee na ku xëy da nga togg ndékki ndékkee ko, su añ jotee nga togg añ añe ko, su reer jotee nga togg reer reere ko. Te nee na benn jataay bu ci nekk moo gën a gudd jataayu julli, gën koo yaatu. Sëñ bi nee na kon nan fonk julli juróom da bañ koo caaxaane. Waaye Cheikh Modou Moustapha Mbacké Fallilou nee na Sëriñ Touba mii sunub cër te doyub cër sëkk te doynu te doy sëkk, nee nan ko jàpp ak sun fukki loxo, waaye nan xam nan la ñuy toppee Sëriñ Touba te nan lan xam nan la ñuy jàppee Sëriñ Touba. Nee na Sëriñ Touba day ku koy roy, te nun nooy wax ne Sëriñ Touba la ñuy roy, te nooy wax ne Sëriñ Touba la ñuy topp. Nee ku topp Sëriñ Touba da ngay sax ci ay ndigal te da ngay bàyyi tere. Waaye mu leer nañ ñi ndigali Sëriñ Touba ak i tereem mooy lu Yàlla digle yonent ba digle ko, loola mooy ndigali Sëriñ Touba. Waaye lu Yàlla tere yonent ba tere ko, loola mooy tere Sëriñ Touba. Sëñ Moodu nag wax ne kon kuy topp Sëriñ Touba da ngay jëfe ndigal te bàyyi tere. Ndax nee na kuy topp nit mu jëm penku, yoon nga wëññi ko jëm sowwu, nee bu yàggee da ngeen sore wala da ngeen réeroo. Kon Sëriñ Moodu nee na nanu sax ci ndigali Yàlla yi te bàyyi tere yi, ndax kuy topp Sëriñ Touba da ngay sax ci ndigali Yàlla yi tey bàyyi ay tere. Sëriñ Moodu nee na woon loolu nañ ko yóbbaale te fonk daayirab Sëriñ Touba bi, te xam ne daayirab Sëriñ Touba bi mooy daara ji. Kon gannaaw mbokki taalibe yi ñu ngi soññe daayira yi, ma andi lan la Cheikh Modou Moustapha Mbacké Fallou bàyyi woon suñu loxo ci daayira yi. Sëriñ bi nee na daayira mooy daara. Ku ne ci daayira Sëriñ Touba bi te da ca def la la war, yaa nga mel ne que ne ca daara jay muritu. Kon nee na daayira mooy daara. Sëñ bi ne kon nan fonk daayira Sëriñ Touba bii. Waaye nee na njaatige moo moom xëy, waaye surga moom moom ngont. Ne ku xëy ci toolub Sëriñ Touba bii, nee na nga gontal ca ka nga yaakaar wutal ko àllarba. Nee ñaar ñu ne sëriñ bañ bokk di ko siyaare nañ ko wutal ngont muy àllarba. Njaatige moom xëy te Sëriñ Touba njaatige, waaye surga moom ngont. Te nee ku dox sa digganteeg Sëriñ Touba kat Mooy sam Sëriñ Touba. Kon nun ñi nag kenn ku ne xam ne ka dox sa digganteeg sëñ Touba bu doonum caatit mooy sëñ Touba ci yow. Ndax kenn ku ne kat boo dendeeg sab sëriñ, bu xalifa général jógee buy dem da ngay toog rek, bu sab sëriñ jógee nga yoral koy dàllam. Kon kenn ku ne ko dox sa digganteeg sëriñ Touba mooy sam sëriñ Touba. Kon sëriñ bi nee na kenn ku ne ñaar ñoo ñu bokk, ñaar ñu bokk ku ñuy siyaare, nañ ko beral ngont di ko yót fa mu ne. Kon ndinkaan yooyu nga xam ne nii sëriñ bi nee na woon fu mbooloo toog ma jottali leen ko, te ma jottali leen ko, yal nañ ko boole dégg ak jëfe, te buñ ko jëfee yal nañ ci daje njiggalug Yàlla, daje ci ngërëmal Yàlla, daje ci mbigum yonent bi ak mbigum sëñ Touba. Waaye yal nañu ci sëñ Fallu ak Cheikh Moustapha Mbacké Fallilu fay ngën ji pay. Xam naa damay jéggalu ñëpp nag, ndax la daloon Gora Diouf de man damaa dal. Gora Diouf waykat la ko daloon ci sëñ Modou daf maa dal, ndax Gora Diouf ba muy way daf ne woon li may seet ka ko yor kooka laay wayantoo, Cheikh Modou nga ko ràngoo, bu leen ma fontoo. Looloo ma dal ci moom. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.